Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Moom alhamdulilah rabbil alamin bi mu tuddee ko leen ci Afrique sax, ndax ñu boole ñu ci yool nag, ñu jël suñu wàll, ndax addina moom bu ñu dee coow bokkal coow rek moo tax ñu mën laa respecté. Alhamdulilah ba nga xam ne Afrique du Sud moom Trump moom ñoom ñu ngi ci ay yëf. Addina bi kat comme coow la rek, te boo ne patt mu ñu yaakaar yow doonoo kenn, bokkal coow rek loo ci mën a góobee gar ko. Janoobu Afriqiya tusaadiru aradin wa tuamilu fi'atin muayyana min al asxaas bi sakalin sayyin jiddan. Donald Trump nee na Afrique du Sud jéem daa confisqué ay suuf, ay suufi jàmbur daal wala ay suuf, te day jëflante ak ay catégorie yoo xam ne ñu xàmmee lañ ak ay personnes yoo xam ne nii jëflante bu ñaaw a ñaaw la. Donald Trump nee na loolu moo tax nee na daa dog bépp financement boo xam ne nii bu war a am ci kanam la, boo xam ne daañu jox Afrique du Sud, dañ dagg loolee financement boobee ba keroog ñuy amal enquête boo xam ne bu mat sëkk la ci situation bii xew ci loolu Afrique Sud. Kon loolu Donald Trump ba ni waxee dafa tubaab Afrique Sud da wane ne Afrique Sud daal dafa confisqué ay suuf. Président Afrique Sud bi nag tontu na ko, mooy Cyril Ramaphosa, nee na bilaaduna lam tusaadir ay aradin wa qaanuunu nashil milkiya xamaliya xaanuuniya mansuusun alayha dusturiyan. Nee na suñu réew mii di Afrique Sud day confisqué benn suuf, ndax loi bi nga xam ne nii mooy nocc ak moomeel day loolu lu loi la boo xam ne nii dañ ko def mën a nekk ab texte boo xam ci constitution la nekk. Réew moo tax loolu mu ne te suuf sa suuf soosee nga xam réew ma da moo ko moom te yaa ko moom tam nekk ci loi, loolu loi ba teg na ko ci ay yoon yoo xam ci nga mën a fexe ba di jot ko. Waaw, nee na nag ñun ñu ngi jéem nag fexe àgg ci ak dëppoo ak administration bu Trump ci wàllu politique boo xam ne nii ci lañ mën a defar réforme waat terre yi, suuf si, suuf yi, waaw, ak bépp dossier rek boo xam ne nii ñoo ko bokk àndandoo ko te tam doon lu yitteel. Nee na dañ dox jëm ci loola. Kon Trump joxoon na waa Afrique jaar la ko Afrique Sud. Afrique Sud tamit tontu na wala ne moom jëlul benn suuf, waaw, confisqué benn suuf. Waaw, lii xëccaat sa moomeel nag, loolu ab loi la boo xam ne nii dañ koo texte tam texte bi nekk ci wàllu constitution. Kon loolu coolaa nga noonu. Daara Alima kooku ngeen gis noonu mooy ar-rais Abdul Majid Tebboune, mooy président Algérie bi nga xam ne nii moom dañ ñaan Yàlla gën ko defal tawféex. Mandat bi nga xam ne ko tàmbalee li yàggut, Yàlla defal mu àggale ko jàmm, ndax moom kat ab taxawaay ci Palestine taxawaay bu leer naa ñi la boo xam ne nii néewaana benn réew arab boo xam ne nii waxee nga ko nam ko waxee, ndax tukkeem bi mu defoon ci ginnaaw ci at mee ñu génn te demoon ca Égypte, discours ba mu fa waxoon yaakaar naa kenn fàttewu ko, ndax discours la boo xam ne bu am solo lool. Te kam taxawaloon di wax loolu kat mooy Abdou Majid mi, moom Majid la, Majid la, waaye kam taxawaloon na mooy Abdou Mixlaax, xaw ma Abdou Fatah. Abdou Fatah bu du ko noonu, Abdou Fatah ke du ko Abdou Fatah saay saay ke du Fatah, Fatah ke ko doon moom da ngay ubbi Mahbou Rafa bu nga ne Abdou Fatah, waaye Abdou Mixlaax la, Abdou Mixlaax saay saay, Yàlla Yàlla toroxal Abdou Fatah saay saay, turam boobu turu tus. Waaw, moom Fatah moom bu ko doon moom du kii. Waaw, wala Abdou Fatah li sujoon. Waaw, moom daanaka moom daal turam yi daal Abdou Fatah li sujoon la doon, ndax moom daanaka du tus daal, turam yi daal moom amul benn jeexital daal, tax tur dañ ne day jeexital, waaye turam yi moom amul solo daal. Abdou Majid mii nag moom xamalan majidan, waaw, jëf na jëf joo xam ne tedd la. Kon nag moom mii li mu wax mooy benn jàkkaarloo bu ñu def ak benn journal L'Opinion bu France, dafa defoon ba interview ak L'Opinion bu France. Nee na réewam kat du mën a def normalisation ci ay relation ak Israël njëkk ñu taxawal état Palestine. Waaw, ndax dañ ko laajoon ci wàllu préparation ko réew mi ko préparé pour def normalisation mooy tatbiix ak Israël. Mu ne loolu moom réponse bi mooy tatbiix moom fi muy amee rek mooy bis bi nga xamee rek état Palestine taxaw na. Loolu doon wax joo xam ne nii ñi ko ñemee wax bëriwut, ndax ñu bëree bëree bëri tey ci dëkkandoo yooyu yi Ñëwuñ ko wax, koo ci wax ñu lakk sa lu bon. Waaye nag xam Algérie moom teewut moom politique bu dëgër la yor, ndax diggante moom France ku ne gis na ko, te moom li muy wax lu leer naa ñu la. Algérie diggante moom Mali, diggante moom occidentaux yi moom, waaw, Algérie moom dañuy nit ñu am fit lool sax, lool lool. Waaw, France fi nii Algérie gën a jaaxal, ndax ci wàllu jaxasoo ci xeet ci naar yi, France Algérie la gën a jaxasool, te lépp lañ seqoon ci lu ci jamono colonisation ya, Algérie récupéré na ci lu bëree bëri, ndax France lu bëree bëri nangu na ko. Algérie xeex naa moom ci wàllu googu ba France reconnaître loolu. Te lii nga xam moo xaw diggante Palestine ak Israël, li muy métti métti métti, la xewoon ca France ak Algérie moo gën a métti fuuf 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 fuuf. France la mu def foofee noonu, Israël def ko ca bande de Gaza, doon def na lu bon a bon nag. Waaye France la mu defoon fee Algérie ci xolama ak aïma ak ci population palestine, ay millions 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 yoo xam ne nii France faat na leen, def leen lu bon a bon. Fi ni boo demee ci mataaxif yi mooy musée français yi, nee na li fa denc ci ay rose xolama wala aïma fi mataaxif al français, kenn xamut nombre bi naata la. Mooy liñ fa denc ci ay boppi boromi xam-xam ak boppi ay imam ca mataaxif yi, mooy musée yi, musée français yi, kenn xamut nu xam laa moo illa laa. Kon te Algérie lu bëree bëri ci ay tarika, ci ay ndonom, ay yoo xam ne ni ay seeni doom ñoo ko bàyyi woon, jotaan na ca. France reconnaître lu bëri, waaw. Te loolu ñu ngi ko tàmbali woon ci jamonoy Abdou Aziz Bouteflika, waaw. Ba ni mu fi jógee, xam nga Abdou Aziz Bouteflika moo ko Jacques Chirac amoon nañu ay wax waxaan ci wàllu. Xam nga France moom ni seen protocole ni mu demee mooy bépp président boo doon rek, boo tukkee ñëw France, ndax loolu dañoo saay-saay, président moom ci biir Élysée la lay dalalee, waaye du la dalalee aéroport. Loolu seen protocole la. Ba ci Joe Biden rek, tukkee bi mu def mujj de France, Macron mi ngi ko dalalee foofu noonu mu dalalee ñëpp. Waaye nag Abdou Aziz Bouteflika waxoon na lu mel noonu, moom moo ko Jacques Chirac amoon nañ ay kii moo ba yaakaar naa sax Nicolas Sarkozy nee na moom su fekkee damay ñëw France daal, moom fi ma lay gàttu nga may gàttu na, bu dul loolu na naama naam. Loolu fàtt naa na mujjee de, waaye daal li am solo mooy Algérie moom mook France, yaakaar naa ku ne xam la fa nekk. Kon Abdou Majid Tebboune mi, dañuy rafetlu ab taxawaayam bu baax a baax ci discours yi nga xam ne da koy tenir ak fit bi nga xam ne da koy wax. Te it nee na moom buñ fa lañ ceeroon ba ñu joxoon ko ndigal ci Palestine, semaine képp dana def nangam ci nangam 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 ci ay mbir yoo xam ne dana ko def ci Palestine, ay hôpital ak ay nangam yu bëri dana ko def. Te loolu mooy dëgg, waaw, mooy dëgg, waaw. Te li mu wax nii mooy normalisation bii nga xam ni moom mi ngi koy wax moo Israël, bis bi état Palestine di taxawee rek, bis boobu ci lay am. Loolu mooy dëgg, amatul problème di, waaw, amatul problème. Saay saay bon bi Israël, yàlla na Yàlla toroxal ñun ñëpp ak ko fa nekk rek ak ko fa nar a juddooti, waaw. Arsalallahu alayhim riyan xaqim, arsalallahu alayhim riyan xaqim lañ defoon waa bani waa xaat daal, Yàlla yebal ci ñoom ngelawul jaasir, waaw, ngelawul jaasir. Loolu daa nga xam ne daanaka la fa xew lépp ginnaaw la ci la fa xewee. Ngelaw loolu daal, Yàlla na ko Yàlla upp foofee ci Israël, dog seen i geño rek. Saay saay bon niñ bonee ñooñu, ñàkk cee xam dara sax ne boo ci xasee xam dara rek sa xol day tàng te doo ci mën dara nag. Ñu bon a bon la ñoo xam ñu yées a yées lañ. Israël ñooñu bon lañ, bon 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 ba jéggi dayo. Yàlla na Yàlla toroxal ci toroxal tàng yi gën a mat ñam toroxal noonu ñu njëkk ñooñee. Waaye loolu moom farce daal bi réel xaqim ngoo daal, Yàlla na fi Yàlla upp, bu ko uppee rek bu soobee Yàlla moom lépp dana baax. Yàlla na Yàlla toroxal. Ah, Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu, yaakaar naa Al Jazeera da koo xaw a day xaw a yéex léeg-léeg ci yenn information yi. Mën naa xew nii sax mu dem ba ay nangam temps, ndax information day bëri lool. Comme ñun ñii li ñuy def nii léeg-léeg am na information dañ ci dara jot, waaye nag information yi dafa bëri daal ci àddina bi, mënoo kenn mënu ko ki matal lépp. Da ngay dem ci benn wàll rek ba sonn ca bàyyi ba ci des. Waaye lii dugal nañ ko fi démb, di leen ko yeneen kii mooy isaabatu adadin mina falastiniyina baynahum tiflun jarraa xasfin israilin istahdafa markabatan madaniya fi saarixin rachid simala xarbi mu xayma nasaraat fi bi Gaza. Ashraf Abu Amr moo def reportage bi. Blessé nañ am nombre ci palestiniens yi, am na ca nag ak gone ginnaaw bombardement yo Israël moo ko def, daa wiise Benn véhicule civil ci boulevard Rachid, mooy mbeddum Rachid moom ci nooru sow ban mu xëye mu Nasiraat ci bande Gaza. Muy Israël la mu defoon démb ci foofu noonu, nga xam ne ay gis nga ñooñu nga xam ne ay sareet ak lu mu mën a doon seen bagage dem mu bombardé foofee, bombardement bu bon a bon sax. Am na ñeneen ñuy faatu sax ñoo xam ne nii gisaan naa ko ci yeneen kii, waaye nag information yi mooy bëri. Waaw, loolu mi ngi noonu bi ko Al Jazeera dugal daa xaw guddi moo tax, waaye nag comme noonu ngeen bàyyi xel mu ngi noonu. Daal ma président Syrie bu bees bi Jolani Ahmadou Sarr sax moom daanaka tur bi moom dafa wax dafa xaw a métti ci man lool. Ahmadou Sarr Abu Muhammad al Jolani wala Jolani rek wala Jolaan, daanaka mooy tur bi nga xam ne moom la nekkoon ca lam daan nekk ca àdduna. Mi ngi nii daal da ngay lekk ci pax yi di làqtu, nekk ci toj-toj yi, xëy xëy na bokk ci àdduna bi ñu lay xàllal. Waaw, man daal mi ngi noonu, waaye nag fital moom mooy wane lii. Jolaan daal fi mu nii moom gis nga ko noonu fi mu temps moom àdduna bépp ñu naan ko yow mu jóge Arabie Saoudite wala dem Turquie, ñaa ñu ko daan xeex ñëpp ne ko yow tey lépp na ngir ay intérêt. Fi nii ba mu demee tukki mi doon def démb, fi ñu tey mi ngi ci umra, day umra temps yi ndeysaan, muy visite officielle, mooy siyaara ci siyaara rasmiya boo xam ne koy def ci Arabie Saoudite. Loolu nag mooy première fois mu def ko depuis bi nga xamee ne jël na léegi yi. Ki ànd ak moom ci visite boobu nag mooy ministre des affaires étrangères bu Syrie bi, Hassan Assaybani. Ah, Jolaan daal nga xeex daal moom li bon daal mooy nga ñàkk gañe, waaye boo gañee moom bàkkaar ba moom effacé wu na, jeex na daal moom. Boo demee ba leen ubbil barab yu màgg yooyu yi, al amaakin al muqaddasa yooyu nekk ci Màkka, ah, di war na yow policiers yi wër di la xàllal, te bu njëkk yow frontière Arabie Saoudite suñu moo faa dem. Ah, de doy na waar. Kafaara sa bàkkaar war na la kafaara bu baax a baax, li nga def bëri na yow. Abu Bakr al Baghdadi àndoon nga moom, Abu Musab as-Sarxaawi, Tanzim al Qaida, lu ci ne yow fu ne nga dugg fa, fu ne nga dugg fa, fu ne nga dugg fa, fu ne nga paccax paccaxi fa. Bu ngeen xoolee archive yi ci vidéo yi mu daan wax nam nekkoon mutasaddid. Waaw, xanaa duma wax mutalayin sax, waaye mutasaddid daal la nekkoon bu njëkk. Donc ni ko taroon, waaye temps yi daal nooy nipp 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 nooy gën a doo xam baam maa war a zalika, kenn xamul na ci ginnaaw loolu. Waaye li am solo daal mooy nooy na nipp daal, nuru na homme d'état, nuru na koo xam daal nit ku kii la, ku sincère la. Waaye daal xam naa ne moom neexoo ak Amérique, neexoo occidentaux yi ba mu nekk nit ku sincère moom moo ma jaaxal. Waaw, waaye wax ji muy wax moom wax ju tege ci yoon lay wax, donte nag gaayam yi nga xam ne ci suuf nag mooy al am na xam mooy sécurité publique bi moom ña ngay def lu bon a bon ci Syrie moom sécurité publique boobee ak ki nga xam mooy ministère de défense am bi tamit mi ngi wax wax ju doy waar joo xam ne tamit mooy Murhif Abu Xasra mi nga xam mooy ministère de défense bi, ay wax yeneen tamit mi ngi nekk waxi mutamarrid ba tey, waxi mutamarrid ba tey. Waaye moom mi wax ji wax waxi kuy defar la, waxi muslih la, waxi koo xam ne day kii waxi homme d'état daal lay wax. Donte yi fi daal jaxasoo na, waaye nag li ci kanam rooti bët, waaye nag neexu américain yi daal laa xam ne moom def ko moom mën a doon nit ku tege ci yoon. Man damay jaaxal lool lool, ndax damaa gis kenn ku neexoon ñoom mën a tege ci yoon, man moom laa xamut. Dictateur daa ngay nekk, ndax dictateur mooy koo xam ne day def istibdaad bi ra'yi. Waaw, neexoon na nag ar ra'yu nekk ra'yun ijaabi yi, nekk xalaat boo xam ne positif la, boobaa istibdaad boobu du am problème. Waaye nag bu nekk ar ra'yu asalbi yi moom nekk xalaat boo xam ne day négatif, mooy waral impact bi, taasir bi di am ci population bi doon taasir salbi yi. Kon loolu lépp day am ci population yi. Waaye nag comme ñëw na Arabie Saoudite, nee na Arabie Saoudite moom xam nga ne ku ne xam ne moom mooy moom am na lu mu seq Israël, am na lu mu seq Amérique. Turquie tamit allié la ci ñoom. Turquie am lu mu seq ak Israël, am lu mu seq ak Amérique. Kon ñaari yooyu mu njëkk a war fa lay dem moom lépp ay yëf la. Moom daal yi fii daal jaxasoon daal addina daal yàlla la bëj na carte gi rek. Waaw, xaltul awraaq, li ñaa xaltul awraaq daal mooy la baje carte gi daal moo am temps yi ci asiyaasa bi nga xam moo am ci addina bi, politique bi am ci addina bi daal carte gi jaxasoo na lool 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 lool. Waaw, jaxasoo na lool lool, ndax Syrie fi mu nekkee moom day réew moo xam ne daa am histoire lool. Bu nee Syrie rek Naa waaye boo nee Saam sax ci li gën a yaatu, ndax ñu bëri Saam lañ xam. Saam bu ñu nee Saam rek wax nga Syrie, te xam nga ne ku ne xam ne njëkk sallallahu alayhi wasallam rek ñu ko Yàlla di ko yónni ci commerce bi mu daan def Saam ak foofu yëpp Saam la tuddoon booba. Waaw, nga xam ne daanaka loolu lépp ruq yooyu yëpp nga xam ne foofu noonu bu ñu nee Hijaas ak ay Saam, Hijaas ca Màkka, Saam ca Syrie ak jeexital yi fa am ak bëri ay jeexit lool lool lool. Ñu dem ba sawaa ji ne moom mooy am fort ba. Ah, loolu ay question la. Waaw, question la de. Dëkk bi mu tukki Arabie Saoudite nag loo war a mën nekk la ci xel, waaye xam nga Arabie Saoudite ña fa nekk ñoo sincère daal. Waaw, ña ca kanam, ña ca kaw bopp ba ñoo sincère, te lañ leen njëkk a wax rek mooy xool seen intérêt bopp, xool noo xam dañ la ko dañuy wane ne kat ñoom ñoo la yilif. Ndax yaakaar naa Arabie Saoudite bi Golan yore réew ma léegi la mu fa yóbbu ci ay aide, ci ay avion yu aide, kenn xamul ñaata avion la, bëree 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 bëri yóbbu nañ ko fa. Waaw, Yàlla defoon na sax bi laata Bachar Assad di wàcc sax defoon nañ ak neexoo ñoom ba Arabie Saoudite ubbi woon na fa ambassade am ba ambassadeur amoon nañ ko fa, wala sax yaakaar naa alxaayim bi ahmali sifara, yaakaar naa chargé d'affaires lañ amoon wala ambassadeur wala asafir fawqal xaada plénipotentiaire loo xamuma daal qu'est-ce qu'il y a, waaye amoon nañ fi alxaayim bi ahmali sifara daal, mooy chargé d'affaires bu fa nekkoon boo xam ne moo nekkoon foofu ci Arabie Saoudite, bu nekkoon fële astafurlah ca Syrie. Waaw, alxaayim bi ahmali sifara moom mooy koo xam ne rek day def li ambassade bi def, waaye nag amagut tax yi rasmi yi boo xam ni moom dañ koy nommé officiellement. Waaw, waaye nag fawqal xaada bi nag moom mooy bi ëpp solo, mooy asafir fawqal xaada, mooy plénipotentiaire bi mooy ëpp solo. Waaye daal li am solo, amoon nañ fa ambassade boo xam nii ambassadeur bi mu ngi doon doxal laata fa Basaar di jógee, ndax neexoon nañ Basaar tam laata mu fay jógee demoon na Arabie Saoudite ci sommet bi ñu doon def pour yu bëree bëri, kon neexoo gi mi doo am. Waaye nag xam nga yëf yi dafa gën a jaxasoo waat daal, comme moom première visite officielle boo xam def na ko Arabie Saoudite la ko def, loolu dana lijjanti waa yëf yi. Moo bi daal mi ngi noonu, daanaka li ngay wax ba say ngaam jeex, waaye tax li nga bëgg wax sax mu nga misaal bi sax mën koo kii, misaal xawli sax doo ko mën a kii mi noonu. Yàlla def jàmm foofu rek, dafa ko suñu mbokki jullit yi nekk foofu yëpp rek. Ñu bëri ci commentaire nag mooy attaxu alxaskari yi bi nga xam moo am ci bi nga xam taxu alxaskari yi mu xàkkam la, mooy attaxu alxaskari yi bi nga xam moo am ci visite bi nga xam ne nii Amadou Jolani def na ko ci Arabie Saoudite, mooy Amadou Sarhan ci biir bi muy def manaasikul xaj yi, mooy bi muy def umraam boobu yi, mooy attaxu alxaskari yi, mooy cordon militaire boobu nga xam ne nii bu seere la, mooy li ko gaaw daal ak ni ko sentiree ci wàllu ay soldaar moo jaaxal ñu bëri daal. Damaa xam na ba xam daal lu ne ci biir, am na ñoo xam ne moom ab ancien mutamarrid la wala qu'est-ce qu'il y a. Waaw, ak visite boo xam ne bu am importance la ci installation stratégie yi nga xam ne ci moo am ci biir Arabie Saoudite. Fu ñu ne daal sécurité bi daal day am solo lool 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 lool. Moo tax ñu ne président Syrie bi nga xam ne mooy président de la transition bi, almarhala al intiqaali bi, Amadou Saron, ci biir bi muy def manaasikul xumra yooyu ci Arabie Saoudite, dañ ko wërale lim bu bëree bëri ci ay éléments sécurité. Waaw, ñu benn def benn cordon sécurité boo xam ne nii bu am solo la. Loolu nag la ab laaj la. Nee nañ visite bii nag tu'tabar siyaaratu Saron ila Saoudia xudwa muhimma. Ñi considéré ne visite bii nga xam ne moo Ahmad Saron def ci Arabie Saoudite jéego bu am importance la boo xam ne day participer ci renforcer Syrie ci ay wàll yu bëree bëri, ci wàllu économie, politique, ndax moom visité na seesu organe Arabie Saoudite bi nga xam moo yor ay données ak asaka istinaa yi, mooy intelligence artificielle yi tamit visité na ko, mooy fi ñu Sadaaya. Loolu nag day participer ci tabax économie nationale boo xam ne nii day taxaw ci ay information, day participer ci def Arabie Saoudite mu nekk markas alami yi, mooy centre mondial boo xam ne ci wàllu technique intelligence artificielle la. Kon Ahmad Saron dem na foofu. Moom nag suba war naa dem Turquie ci talaata ji, ci prier goo xam ne nii Erdogan moo ko prier pour mu faa def visite boo xam ne nii danañ waxtaane ci lépp loo xam ne nii ci wàllu tolluwaay yi Syrie toll ak ci lu mu mën a doon dañ ko waxtaanee. Kon suba war naa ne foofu, ndax nag comme nag wi moom tong-tongar nañ ko ba mu daanu, ku ci nga jël sa wàll, ndax Erdogan moom danañ gañe lu bëree bëree bëri, ndax gis nga mu taxaw te mu ci yu bëri daal. Waaye kii daal laaj bi daal mooy attaxu al amni bi nga xam ne nii mooy cordon sécuritaire bi nga xam ne nii bu serré serré la. Pourquoi loolu? Lan moo ne ci ginnaaw? Maa wara dalik, lan moo ne ci ginnaaw loolu?
Ba xam dañoo am lu menace bu ne ci biir wala qu'est-ce qu'il y a daal. Xam nga léeg-léeg bu dee ñi nga xam ne ñooy sécurité bi yor wàllu googu moom daw tul nii, waaye cordon bi daal ak tawxo bi ni ñu ko defee noonu moo la mooy laaj foofu laaj bi nekk. Ministre si bi nga xam mooy ministre de la défense mooy gaaral loolu ngeen gis nga xam dañuy wiise équipe bi nga xam mooy lanceur de missile yi Grad te bootu ci rassemblement force Sabat, ay installation militaire mooy mën sa al xaskariya ak ay site yoo xam ne nii ci wàllu militaire la bokk. Waaw, yoo xam ne ñu bootu ak ay barab yoo xam ne ñu sengewoo la ak ay rassemblement yoo xam ne nii éléments yi bootu ci force d'armée bu Ukraine yi ñoo ci kii. Loolu la ministère affaires étrangères, ministère défense bu Russie bi di gaaral noonu. Kon lanceur de missile yi Grad yi ñooy lancé ci rassemblement force Sabat ay installation militaire ak ay position yoo xam ne ci Ukraine la boolu moo nekk noonu. Daara alima loo ngeen gis noonu muy li ma la wax léegi ci Donald Trump nga xam ne nii moo Elon Musk moo ñoo seq yëf ya te dañ Elon Musk moo ci ginnaaw. Donald Trump nag xam nga businessman la, Elon Musk businessman la. Businessman nag mu bëgg aw ay ndax dafa bëgg environnement boo xam bu stable lay doon. Businessman moom foo ko gisee rek day bëgg environnement bu stable. Businessman nag am na ay businessman yoo xam ne bëgguñ environnement bu stable, loolu dafa mën a bàyyi xel ndax ñi nga xam ne ay trafiquant de wala trafic d'armes la ñuy def, ñi nga xam ne ñuy trafic d'armes ñooñu buñ sañoon ay businessman la ñu doon, waaye buñ sañoon aw ay di am. Ni ku ne yaay xool daal bis sa business fan la jëm nga bëgg foofu yëngatu. Bu dee ko mel ne Elon Musk nag comme ay armes moom mën naa am dana ci yëngatu sa waaye bëriwul lool wala xamee suuf lool lool. Kon yaakaar naa stabilité ci àddina bi dana ko kii ndax moom li fi muy yëngatu la. Moo tax Trump nee na dafa chargé Elon Musk daal pour mën a superviser ci fusion gi ñuy fusionné agent Amérique bi nga xam dafay wàll ci dafay yëngu ci wàllu développement mooy USAID bi nga xam ne ci ministère des affaires étrangères ci la nekkoon ci pour mën koo boole ci mën koo génne ci ministère boobu jox ko Elon Musk mu gën ko superviser. Waaw, kon agent développement américain mooy USAID yaakaar naa moom la su ma jaawale wut. Waaw, dañ ko bëgg a fusionné daal ci Elon Musk, waaw, pour mën koo superviser baax a baax. Kon Donald Trump feetli na ne gis na ne gaspillage bu mag a mag daal am na ci ressources yi nga xam ne daal moo am ci wakaala boobu mooy agent boobu USAID. Te Elon Musk nag am na capacité pour mën a defaraat améliorer bu baax a baax ci administrer ak saafara jàngoro yi am foofu noonu yi. Waaw, te loolu nag bokk na li seet nañu déclaré loolu yi. Kon daal Donald Trump ak Elon Musk mu ñu ci business boo xam ne bu am doole ci wàllu bépp secteur. Waaw, kon daal USAID moom Elon Musk mi nga xam mooy wàllu bonne gouvernance moom moo nar a seere loolu. Waaw, ndax USAID nag yaakaar naa ne agence la boo xam ne nii africains yi xam nañ ko. Te Elon Musk moom xaalis dong la gëm, Donald Trump tamit xaalis dong la jëm dong la gëm. Kon nag loolu mi ngi noonu ci kanam daal incha allah. Yaabaan mooy Japon tudliqu xamaran sinaayan lil milaaxa xalaamat ni saaruxin jadid. Muy Japon jëm lancé na benn satellite boo xam ne nii ci wàllu navigation la milaaxa pour bu ànd ak benn nouveau missile bees. Mooy tax agent spécial japonais annoncé na démb ci dibéer ji ci réussiru lancé gu ñu doon lancé benn xamaroon sinaa yi mooy benn satellite ci navigation ci benn missile boo xam ne nii bu mag la bu bees bu ñuy wax ITSI 3 ci biir effort yi nga xam ne ñu ngi ko def pour mën a sos benn nisaam boo xam ne day définir ay position yoo xam ne yu sophistiqué la. Waaw, mën a créer benn système de localisation boo xam ne bu précisé lay doon, boo xam ne précisé lay doon daal. Missile boobu départ na bi ñuy wax ITSI 3 ba noppi porté benn, xam nga missile bu ñu koy sànni day li ko sànni waale missile lay doon boo xam ne nii benn alxamar asina yi la, benn satellite bi ñuy wax Mitsubishi. Waaw, daal ko Mitsubishi lool. Waaw, six ci centre bi nga xam ne bi Tanegashima ngam alfada yi la, mooy spécial la, mi ngi nekk ca sud sowu Japon, comme ni ko ki ñuy wax Makoto Arita waxee, nekk directeur de projet bi ñuy wax ITSI 3 ci agence spatiale bu japonais JAXA. Nee na nag opération boobu réussir na, ndax missile bi ak satellite bi teqale ko, séparé woon nañ daal, te loolu moo lañ plan woon ci lu tolloo rek 20 secondes, waaw, 20 minutes, 20 minutes ci biñ ko lancé ci lañ séparé ñu ñaar. Kon loolu day tegte ne mbir mi réussir na daal. Kon Japon mi ngi noonu daal ci lim nekk, mooy noonu ngi gisoon noonu. Li ma loo nga gis noonu aju ci Russie ak Ukraine, muy groupe diplômé, mooy bi nga xam ne mooy lanceur de missile Grad te bootu ci groupe est bi, ab centre boo xam ne nii ñiy dox te nekk Ukraine yi ñoo fay nekk, ci zone boo xam ne hélicoptère yooyu nga xam ne mooy mag yi dañ fay décoller, bi ñu Baba Yaga, ak ay jumtukaay ci force d'armée bu Ukraine bi, ci forêt boobu ñuy wax ni Siri Brianiski, foofu la nekk, foofu la ñu lancé missile yi, waaw, force armée yi Ukraine yi. Kon loolu nga gis noonu diggante Ukraine ak Russie la. Centre boobu nag dañ ko détruire, waaw, ci Ukraine. Waaw, Daara Al Himma, maa leen siyaar waat baax. Waaw, vidéo bi yaakaar naa dugal naa ko ci ginnaaw wala bu ñuy xaw a mel mu ñëw yi ngay gis, waaye nag benn jàngat doo nga ci nekk, jàngat bu ndaw, mooy fiilul barriyin yu haajimu qaryatan fii wilayati Bengal al gharbiya fi Hind. Muy benn ñay la boo xam ne nii daa attaqué ab village ci wilaya bi ñuy wax Bengal ca soob Inde. Loolu nag indi na ay njàqaru rëy rëy ci population bi nekk ci zone boobee, comme ni ko yëglekaay yooyu waxee. Waaye nag ñay woowu daa drogué wu, dafa naan alcool daal, bu nekkoon ci ab bërigo boo xam ne ko dafa nekkoon ci àll ba, ci ay tool yoo xam ne dafay kii koko, tool yi koko la yoo xam ne bërigo bu defoon alcool dafaa nekkoon, mu naan ko, moo tax nag mu màndi. Loolu njàngat bi ci nekk rek mooy màndi kon ndeke baaxut ci doomu aadama, waaye baaxut ci leneen lu doomu aadama tamit. Waaw, moo tax ngeen gis benn cataplan boobu nga xam dafa bëggoon na dàq ñay wi, nga xam ne ñay woowu màndi. Loolu nag demal dugal na ñay wi ci mel ne dañ ko provoqué daal, ba tax mu attaqué cataplan bi. Gis nga ko moom gaañ na boppam sax. Moo tax ngeen gis police bi nga xam mooy police bi nekk foofu di confisqué kii boobu noonu yi, muy pelle boobu noonu, muy cataplan boobu, ngir ñay wi provoqué wi koy provoqué. Ñay wi nag am na ay gaañ-gaañ yoo xam sa méttiwut, waaye li muy li ci am solo mooy dorog mu baaxut. Moo tax kuréel bi nga xam ñoo yor wàllu forêt bi yooyu ci ànd nañu ak police bi dem ci barab boobee, jëfandikoo ay pétard al alxab annaariya ngir mën a dàq ñay yi, orienté ko daal mu dem ci àll ba. Li ci am solo rek mooy kon dorog mu baaxut ci nit, baaxut ci lu dul nit. Dugal naa lu mel noonu ci ginnaaw nag, mooy ñay yoo nga xam daa drogue, waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Daara Himma, maa leen siyaar bu baax. Donald Trump moom wax dëgg Yàlla daal moom daal ngan la rek, xam naa ne daal fu mu toll daal day indi ay suuf rek ak ay polémique yoo xam ne daal doy na waar. Raïs wusaraa yi Canada, mooy premier ministre bu Canada bi. Xam nga Donald Trump moom moo waa Mexique yi moom nee nañ déggoo nañ daal ak xorom daal, kenn xamul ban façon nit la rek, kenn mu daal. Donald Trump moom bëggoon naa ko ma wax ne ma nii la mel rek carrément, nga xam ne loolu rek ngay jàpp du changé. Nee na Donald Trump nii la mel carrément te loolu du changé, waaye man daal gis naa ne moom day tatala woonu rek. Trump nag nee na Donald kii nee na premier ministre bu Canada nee na d'accord na ak Trump ci ñu mën a suspendre wàllu kii affaire yi nga xam ne taxes yi nga xam ne ñu ko teg ci douane bi lu tolloog 30 jours. Moom li wax waa Mexique donc au moins daal war naa ma 30 jours daal, mooy weer. Boobaa nag ñu xool yeneen jéego ñuy def yoo xam daa jublu ci ñu renforcer seen frontières yi ak muhaarabatu xisaabaati tahribil muxaddaraat ak jàppante ak xeex ak bande yi nga xam ñooy trafiqué drogue. Loolu la wax. Kon daal li am solo mooy taxes yi lañ ci tegoon tegg nañ ko. Xam nga démb rek premier ministre bu Canada bi Justin Trudeau mi nga xam daa démissionné sax, di wane ne partem feeg wutaguñ ko remplacer, dafay nekkaat ba bu ñu amee ko remplacer rek mu bàyyi.
Déclaré woon na démb te tegoon naa ko fi, nee na 25% la waxoon da ko teg marchandise américain yi, te xayma ji dana mat 155 milliards de dollars. Waaw, loolu nag ci ay am na yeneen kii yoo xam tamit, am na yeneen marchandise yoo xam tamit 30 milliards de dollars lay doon, te loolu tey jii la waxoon lay tàmbali. Loolu nag moo tax Donald Trump xam naa daa xool ne conséquence jërul loolu rek mu kii. Waaw, ci produit américain yi nag, ndax xayma ji dana mat 125 milliards, 125 milliards de dollars yoo xam ne ni ci bi 21 jours doo nga dana ko mat, 21 jours képp dana ko mat. Loolu nag nee na woon su mooy suñu tontu boo xam ne tontu bi dara mën naa gën a demee nañ, te neen lu aj ci sàngaraak ay fawaaki ak xudrawaat ak xutóor ak malaabis ahsiya ak ajhisa al ajhisa almansiliya yëpp, al azaz ak mahadaatu riyaada yëpp dana ci bokkaat. Di mu waxoon na ko yaakaar naa. Waaw, léegi nag xam naa ne coût boobu ak taasir bi nga xam ne ko def ci économie Amérique bi, xam naa moo tax Donald Trump arriéraat. Donald Trump ku mu jokkal da ngeen am jàmm. Comme moom Mexique am nañ kii, dem nañ frontière, yóbbu nañ xew ci frontière. Moo Canada tamit dem nañ ca frontière. Panama tamit seen ministère des affaires étrangères maa ngi fay def ab tukki boo xam ne nii Panamaniens yi nee nañ ko du ci dal, ngir li ko war a may dafa bëgg a jël canal Panama boobu nga xam ne Chine dafa am lu mu fa doon. Waaye Donald Trump moo ko waxtaan la d'accord yow, moo tax yëpp daal taaliq na ko. Kon daal dafa nekk jamonoy tanfiis ak taaliq, exécuté ak suspendre. Loolu da ba mën nañu ànd moom. Boo gee tanfiis mënta dem rek nga arriéraat oto moom, boo foncé foncé mënta dem nga arriéraat rek, tu xool beneen première boo dugal wala deuxième. Donald Trump daal kenn xamul ban façon nit la rek, kenn xamu ko, ndax li moom décret yi jël dafa diis, day jékki-jékki daan na nangam xabate ci digg ba. Waaw, ànd ak koo xam ne nii dof boo xam ne nii mooy Elon Musk. Elon Musk moom li Donald Trump nekk lu bëree bëri moo ko ci dugal lépp business boppam rek, saay-saay bon bi. Ndax moom yaakaar naa am lu ñu ko dégg ministère boo xam ne wàllu bonne gouvernance ak nu ñuy fexee ba état bi ni muy dundee dépassé mu wàññee ko daal, yaakaar naa xel yu mel ni ko dénk. Waaw, am nañu ko dénk daal ci gouvernement bi, dama fàtte ministère bi nu mu tuddati daal, waaye yaakaar naa ibn wasirul xawkama ak wala kafa ak xawma lan, xawma ni ñu doon ministère bi wàllu bonne gouvernance daal ak ni ñuy fexee ba wàññi dépasse bi nga xam ne moom la état Amérique di dépasse, yaakaar naa lu ñu ko dénk. Te moom xam nga moo Donald Trump moom force quota bi da ko jël, da jël wàllam. Ñoom ñaar ñëpp ay businessman lañ, moo tax ñoom bu ñu laalee mu dëgër dañuy bàyyiwaat. Donald Trump ngan la de. Waaw. Waaw, suñu soñ bi ñu lay nii di baax di siyaar, di siyaare waa daara jëpp rek, mucc ak jariñu yëpp. Waaw, xam nga question boobu day question boo xam ne Donald Trump moom da koy yeesalaat rek. Dama ko joxoon tey jii rek, xam naa boo waxoon nekk ay kii, waaye question bu yàgg la de. Waaw, Donald Trump moom waxam jooju yi ci wàllu Afrique du Sud ak diggante moom ak Amérique ci wàllu aide yi nga xam ne nii yim na la dimbalee ëllëg. Moo tax Ramaphosa mi nga xam mooy président sud africain bi tontu na ko ci menaces yi nga xam ne moom la Trump menacé ci wàllu dog aide yi, mooy xatul musaadaat xan bilaadi yi, ci ay tuuma yoo xam ne nii ci wàllu ñi baykat yi la, baykat yi nga xam ñooy nit ñu weex ñi, jëflante muy jëflante ñoom. Dina Cyril Ramaphosa daa am jëflante muy jëflante baykat yu weex yi. Moom na dàq na accusation ak tuuma yi ko Trump teg, di wane ne autorité sud africain yi dañuy confisquer suufi jàmbur daal. Moo tax Ramaphosa tontu na ko ci plateforme bi ñuy wax X, nee na sud africain jëmam Afrique du Sud dawlatun démocratie dusturiya boo xam ne nii constitution bu dëgër këng la yor te xóot lool, dusturiya mutajassira bi xomqin, ba noppi tey dafa am souveraineté lool ci loi yi ak égalité ak justice, alxadaala wala musaawa, lépp ci da ci am souveraineté. Di wane na nag gouvernement ba Afrique du Sud confisqué benn suuf déedéet. Ndax Ramaphosa nee na ñun nag li ñuy yóotu daal ak di ci bëgg a dem daal mooy di ànd ak administration bu Trump ci lépp loo xam ne aju na ci rek ci réforme yi ñu war a def ci wàllu suuf yi Afrique du Sud. Ndax Afrique du Sud xam nga alxun atamyiz alxunsuri yi dafaa yàgg, mooy apartheid dafaa yàgg, wala alfasl alxunsuri yi, apartheid ci jamonoy Peter Botha, yaakaar naa soo fàttewut jamonoy Peter Botha ba ci nit ñu weex ña, te Nelson Mandela jëlee ko fa. Nelson Mandela nag daa ba fa jógee ba tey jii nit ñi ñuul rek ñoo fa nekk, mooy diggante ay Sako Zuma ak ay ñoom Thabo Mbeki ay ñoom Ramaphosa mi ñëpp daa ay nit ñu ñuul lañ.
Léegi nag xam nga comme nit ñu weex ñi, nit ñu weex ñi, nit ñu ñuul ñaa fa gën a bëri temps yii nii. Nit ñu ñuul ñoo fa gën a bëri, ndax nit ñu ñuul ñi mën nañ fa 80 % yaakaar naa, nit ñu weex ñi kon bëriwuñ fa. Waaye nag xam nga kon loolu war naa indi ay islaahaat ardiya, ay réforme ci wàllu suuf. Kon nag nit ñu weex ñi moom 20 % lañ fay mat, nit ñu ñuul ñi mën nañ fa 80 %. Te it bu dee suuf si lépp ci suuf sa nit ñu weex ñoo ko yor. Loolu xam nga problème la. Trump nag xam nga dafa doy waar. Waaye nag nee na Afrique Sud nag moom allié stratégie la, allié la boo xam ne ci wàllu stratégie, ci wàllu politique ak commerce bu mag a mag la ci wàllu Amérique ñoom ñaar. Waaye nag xam ne nag moom Trump li nga xam ne nii Amérique da ko jox Afrique Sud ci ay aide bëriwut. Daanaka li ëpp li mu koy jox ci aide ci wàllu kii rek la aju, sida rek la aju, muy AIDS. Waaw. Trump nag nee na dana dog finance yi nga xam ne moom la nar a financé Afrique Sud ba feeg muy am lu ko leer naññi naññi daal ak enquête mat sëkk ci wàllu confisqué gi ne gouvernement Afrique Sud da ko confisqué ay suuf. Waaw, ndax nee na Afrique Sud daal day jëflanteeg benn côté daal ci jëflante bu ñaaw ñaaw ci ay nit. Waaw, te plainte boobu nag Trump yàgg na ko def ndax ci 2018 ci mandat bu njëkk ba ci wàllu nisaamul islah asira yi, ci wàllu lan lañuy réformer wàllu mbay meeg yooyu, nga xam ne ni réforme wàllu islam al islam asira yi al muhaqqat fii Ifriqiya, réforme wàllu mbay nag ci Afrique Sud lu jafe-jafe ndax ni suuf yi demee daal moo tax. Waaw, te xam nga apartheid moom amoon na fa ci Afrique Sud ci 1994 lañ ko fa jëlee woon. Waaw, xam nga loolu day doon ay yu compliqué ndax suuf moom foo demee diggante nit ñu weex ñi nit ñu ñuul ñi ci jamonoy Peter Botha, loolu xam nga lu doy waar la. Ba tax moo tax Nelson Mandela bi muy génn ci kaso boobu rek, nu mu tudd sax, xaw ma nan kaso ba nu mu tudd sax laay fàtte woon. Bi mu jigéen ne yor réew ma ci la loolu ci la fa la jógee. Moo tax nag force ñoom dañu xoolaat ci nan la ñuy defaraatee ni ñuy séddalee suuf yi daal. Waaw, te lépp teg ko ci constitution. Bismillah, te teg ko ci constitution. Waaw, ci jamono yi alfasl alxunsuri yi ba nga xam amoon dama ne jamono 1994 nag ci lañ amaloon élection yoo xam ne nii élection yu leer la, yu transparent la, yu sell la. Waaw, intixaabaat démocratie wa safaafiya wa xurra wa nasiya ñu ko baax a waxee. Waaye jamono ji ba tey nag lu mel ne ki ay chômage ak ñàkk yëpp dafa tasaaroo lool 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 diggante nit ñuul ñi daal ci Afrique Sud. Te nit ñuul ñi waxoon naa fi léegi daan ne environ de 80 % ci habitants yi Afrique Sud yi nit ñuul lañ. Tey ñoom li ñu suuf daa néew lool. Xam nga loolu dañuy ne ay kii nag. Waaw, ci Ramaphosa nag xam nga dafay noonu benn loi boo xam ne day indiwaat orientation yu bees ci wàllu suuf yi daal, ñu mën koo séddalewaat baax a baax. Te it day jox gouvernement bi doole ju bëree bëri yoo xam mën naa confisquer ay suuf yoo xam ne nii dañ koy jël ci lu ñuy jox seen borom dara. Waaw, mooy musaadara aradin doona taxawidin fii ma di xaalaat. Loolu lépp dafa amoon nag, loolu nag moo yoral li nga laaj ñi ci loolu. Waaw, waaye nag nee na Ramaphosa nee na xaanoon boobu noonu mooy loi boobu ñuy teg, loi la boo xam ne nii doon ab jumtukaay rek boo xam ne nii gouvernement du ko jël pour confisquer daal ci te teg ko ci doole. Lépp dañ ko teg ci loi daal. Waaw, mooy ñëpp yem ci suuf si ci loo xam ne nii lu sell sell lay doon te équité nekk den loo xam ne ak maandu lay doon te dëppoo du constitution bu Afrique Sud. Trump nag xam naa loolu lay wax comme ni laal na nit ñuy waxee rek, looloo tax. Waaw, waaye noonu loolu bu ñuy wax naan national milkiya ñu jaayee ne noonu rek lay demee. National milkiya doona tax wii di doona tax wii ni loolu moom du gisoon loolu la. Waaw, loolu moo tax nag parti bi nga xam mooy gouverneur al Hizbul Hakim bi nekk ci Afrique Sud dafa jàkkaarloo ay défis yu mag a mag ci wàllu loi. Waaw, ndax politique boobu bu ko bëggee amal rek jafe-jafe dina am, ndax nit ñi weex ñi bëri wuñ fa, nit ñi ñaa fa ëpp, te nit ñi weex ñoo suuf sax. Xam nga loolu dañuy ay détails te loolu dafa wóoru ci réew mu bëgg a nekk am souveraineté, force yi fi tege ci yoon, ndax suuf yi fekkee ñu ñoo ko moom te moom doon moom wér. Bu leen neexee ay ajaani bi mooy ñi nga xam ñooy ay étranger mën nañoo ñëw def ci lu leen neex, ndax suuf moom boo xasee moom mu am kayit yu leer rek day kii. Kon loolu defi mag a mag, loolu mooy li ma doon wax.
Waaw, ma am na ji yoo xam ne nii dañ koy wax nii, waaye mënees na ci yaatal bu baax a baax, waaye nag temps bi moo doon mayee nga mën cee dugg ba mu xóot lool. Lu bëri ba da ngay indi titre bi rek, xon waanu nas rek, bàyyi la ci des. Mi ngi noonu, maa ngi siyaar baax. Daara Alhimma loo ngeen gis noonu muy bulldozer yooyu yi te vidéo bu di circulé, muy bulldozer yoo xam léegi la nii, te ñu ngi noonu yor drapeau Égypte, ñu ngi dugg bande de Gaza pour mën a dimbale waa bande de Gaza ci mën a reconstruire dëkk ba ak dindi mooy décombrer, mooy retirer décombres yi ak ubbiwaat yoon yi. Waaw, lu am solo lu baax la de, lii Égypte def lu baax la de, waaye ñoom seen ndimbal dafa ñàkk solo lool. Lii koo dégg da nga koy rafetlu, waaye nag la ñuy yàq moo ëpp loolu, ndax ñoom bañ ubbee Mahbur Rafa ci la Palestine yi am jafe-jafe. Waaw, ndax li ko waral lii nag dindi tuuma rek la, dindi tuuma. Waaw, dindi tuuma dong la, waaye du ay loo xam ni dara la, ndax jël lii ay bulldozer yóbbu foofu noonu, fexe woon ba loolu bañ a am moo gënoon. Al wiqaayatu xayru min ilaaj. Waaw, waaye nag ñoom li ñu def nii amul benn sens. Man Égypte moom, su ma waxee Égypte nag du population ba taxaw, mooy gouvernement ba laa wax, te Abdou Fatah saay saay mu ne ca bopp ba, muy Abdou Mexlaax saay saay bon boobu yi nga xam ne daanaka dundatul tus, répression rek la xam ak torture. Égypte fi nii ñu mën a mer lañ, waaye ku ñàkk xorom la Abdou Fatah saay saay moom, xaw ma Abdou Mexlaax sax laa war a wax. Alima maa leen siyaar waat baax, alhamdulilah. Ay temps yi de moom taxi douanier ci lañ nekk. Waaw, Trump daal moom mi ngi wane ne moom daal dana imposé yenn taxe douane ci Union européenne ci lu yàggatu dara. Jëla ci yow ñaar, jëla boobu ak beneen muy ñaar. Alana ar rais al amriki Donald Trump an qurbin farda rusumin jumrukiya al badai al warida min al ittihad al européen. Loolu de am na solo. Donald Trump daal moom wax dëgg yàlla patriote la moom. Waaw, patriote la de. Mën naa bala nga ne naam ni fa dana war a daal ku ne jóg comme moom daal taxi daal ci la bëgg a dem daal, te guerre taxi ci la nekk moom am na solo, ndax nee na ci lu yàggatu dara dana imposé ay taxi douanier ci marchandise yi nga xam ne bàyyi ko Union européenne. Loolu nag beneen nouvelle escalade la boo xam ne nii ak guerre la boo xam ne nii guerre commerciale boo xam ne tàmbali na ko, muy alxarbu at-tijaariya boo xam ne nii da koy xuus ak Union européenne. Ak ñoo ragal nag, ñoom ñoo gën a ragal ñëpp nag. Donald Trump ak leen a xam, ñoom dañoo gën a ragal ndax ñoom ñoo amul doole, seen coow daa bëri ak ñoo yembare. Afrique gi ñoo xam seen bopp, waaye billaay Afrique sax moo ëpp doole. Réew yi ndaw a ndaw lañ te amuñ dara, amuñ dara luñ sukkandiku lu coow lu bëri ak way alxadaara alxarbiya ak civilisation. Seen coow daal ñoom daal fexe nañ ba Europe du tus. Waaye fi nii Donald Trump mi li muy wax nii da xam ne dana am impact. Fi ni ay Canada yooyu sax nga am ay réew yeneen lañ, bu dee Amérique centrale ak yooyu yeneen ak Amérique latine yi yooyu sax yeneen réew lañ yoo xam ne dafa am seen culture nu mu, waaye Union européenne gi nga xam ne dañuy jaay alxadaara di wane ay civilisation te yoruñ dara, ñoo gën a tiit. Waaw, ndax defuñ waxuma la dara, waaye OMS bi rek, organisation mondiale de la santé bi mu na suba siha alxaalami bi képp, Amérique li mu waxee bu ci ceexaaru génn ci kenn du leen ëpp ay problème. Waaw, loolu moom waxuma laa nag wàllu marchandise yi nga xam ne mooy bàyyi ko Union européenne nag mu ne dañuy teg douane. Ah, Donald Trump daal ngan bu fekkoon yàlla defal na ko ci mu bañ a dugg ci benn guerre dem ci lii képp, àddina ba ñëpp ay am dara. Ndax léegi kon da ngay góorgóorlu. Waaw, ndax moom yàlla baax na sax comme moom Elon Musk ñoo ko seq. Mën naa am yàlla def na bu fekkee ñoom seq nañu état bi te ñoom ñu nekk ay businessman. Xam nga li may ragal ci wàllu Amérique administration bi rek mooy ay politiciens yor lu may ay Biden nga xam ne daanaka depuis 1970 ba tey ñu ngi ci politique bi nekk ay politiciens. Waaye bu dee ñoom Elon Musk ak Donald Trump bi nga xam duñu ay politiciens, kenn xamul leen ci loolu, daanaka dañ ciy jaar jàll rek, donte moom jaar ci politique waaye bëriwul. Te ñoom daal duñu ay politiciens daal, ñoom businessman lañ dem. Waaye bu dee politicien moo ko yor nag nga xam daanaka ñoom day kii. Waaye bu dee bu ngeen gisee Donald Trump bu mu ñëwee ba tey ci wàllu guerre économique ci la nekk, alxarbu al iqtisaadiya ci la nekk moom nag. Loolu nag bu amee lu métti métti rek mooy tane guerre boo xam ne nii ci yeneen li jëmaat. Kon yàlla na ko yàlla defal tawfiix daal ba ubbi am xelam jëmale ko ci alxarbu at tijaariya. Bu amee rek guerre commerciale moom fu amee ci àddina rek dana am solo, ndax ku dee da nga yëngatu. Moo tax ne beneen guerre bi nga xam day amaat day indi ay jafe. Waaw, waaye moom Union européenne moom ñoo gën a ragal Donald Trump, defuñ.
Macron moom xam na ci dara. Waaw, te li gën a métti na mooy al munasamatu, waaw, munasamatu siha al alamiya, mooy OMS boobu nga xam ne da ciy génn. Bu amee dana doon lu am solo, am solo loo xam ne ñëpp dañ jógaat, ndax ay caaxaan da nga fa nekk, ay tappale képp képp moo fa nekk. Mooy ar-rusuumu al-jumrukiyya la. Waaw, force ñu kii ci ay Donald Trump daal moom ngan dëgg la rek, imposé na daal force droit de douane rek. Waaw, Pologne lii nag waa Pologne la, premier ministre Pologne tuxalliqu ala tahdidaat Trump bi sani fard rusumi al-jumrukiyya. Premier ministre Pologne bi mooy commentaire ci menaces yi nga xam ne Donald Trump def na ko ci wàllu imposé gu mu bëgg imposé droit des douanes wala taxe douane bi. Moo tax moom Donald Tusk nee na tëkk yi nga xam ne Donald Trump def na ko ci dina imposé ay taxe douane ci marchandise yi nga xam ne moo lañu importé dañuy bàyyi ko Union européenne. Ah, nee na mbir la moo xam dañ ko bàyyi bu baax ba jël ko jël bu sérieux. Nee na yajibu an tuuxasa bi xalaxin wala bil xawfi. Xalax xawfa ñëpp dañ ko firi njàqare, waaye xalax nag mooy njàqare li gën a sori. Alxawf nag mooy njàqare ragal, njàqare loo xam ne mënees na ko maîtriser. Alxawf, alxalaq nag mooy njàqare loo xam mënees na ko maîtriser ci gàttal daal. Waaw, alxalaq mooy njàqare loo xam mënees na ko maîtriser, alxawf nag mooy njàqare lu ñu mën a maîtriser. Waaw, bu dee sama dégg-dégg du lool nag ñu lijjanti ma. Xam nga xeeti baat yi kii moom xam ne ay day am xew jege moom force moom ay nutriti. Waaw, bu doon xalaq xaw fa daal, alxalaq dana njàqarel biir la, alxaw fa nag njàqarel biti la. Waaw, xam naa ne mooy albas wal xusnu. Qaala innama asku basi wa xusni ilallah. Baat xeeti baat yi moom dañuy nuroo lool te duñ bokk. Innama asku basi wa xusni ilallah, ñaari yooyu njàqarel biir, njàqarel biti. Moo tax nag nee na wañ ko jël njàqare la, kon njàqare li ñu ko war a jël laa daa war a gën a sori ci dañ ko jël nii rek, jël bu jege. Moom la premier ministre bu Pologne wax. Kon Donald Trump boo xam ji mi am impact ci addina bi bu baax a baax, te yaakaar naa impact bi moom ñëpp xam nañ ko.